Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi taxaw Gora Ndoye, le président des jeunes amateurs, mu ñëw tey si face to face Ama Baldé Gris Bordeaux. Gora, nuyu naa la. Nan nga gisee saison ren bi? Saison bi neex na wala?
Saison bi neex na trop, Iba Kane. Vraiment maa ngi lay nuyu, mon frère, le grand journaliste. Waaw, yow moom dañuy am fierté wax ak yow vraiment, parce que nit nga koo xamee sa liggéey, macha Allah. Dañ koo rafetlu ñun amateurs yi. Parce que yàgg nga ci làmb. Te connaisseur nga aussi tamit. Yàgg liggéey ci làmb. Vraiment signature bi tey dañ ñëw en tant que président des amateurs. Ñëw pour représenter fi amateurs yi. Waaw, par rapport ak tey jii li fi xew muy signature contrat diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Waaw, Ibrahima aussi invité ñu fi, Ibrahima Diop le promoteur, di suñu frère boo xamante ni nit ku baax la. Daaw mu tuddee ma drapeau, kon moom lépp lu mu nekk rek man dama ciy nekk.
Ciy nekk. Mais Gora Ndoye, boo gisee ma xëcc la, da ngaa xam làmb.
Ndeysaan.
Da ngaa fekkee mbapatu Balla Gaye.
Dëgg la.
Fekkee mbapatu Boy Niang.
Dëgg la.
Loo ñu mun a may si mbapatu Balla Gaye? Balla Gaye nan la dooree? Dama bëgg ñu waxtaan tey, ñu toj yax bi. Nga wax ñu kan mooy Balla Gaye, wax ñu kan mooy Boy Niang.
Ndeysaan.
Parce que da nga ko fekkee, xam nga ko de.
Ndeysaan.
Ki ma invité nii xam na kan mooy Balla Gaye.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ki ko njëkk tëggal di ko jox billet 5000 francs sax xam na ko.
Dëgg la.
Waxal.
Waaw Iba, Balla Gaye vraiment dafa nekk benn mbër boo xamante ni man maa ngi ko njëkk a seetaan ci mbapatu Papa Ndiaye Aïda Mboup.
Papa Ndiaye Aïda
Papa Ndiaye Aïda Mboup bii di woy ci lamb ji. Mu tëgg ko fi nga xamante ni tey mooy fi nga xam mooy lamb tukulóor. Parce que boo duggee terminus, boo rombee terminus mel ni ku jëm ñetti mbaax. Boo xoolee sa gauche am na mbapat lamb bu fa daan am, muy ko daan lamb tukulóor.
Lamb tukulóor.
Keroog ba mu leen fa boole, mook Aliou Seras la boole, muy rakk ci Pape Sarr. Aliou Seras nekk écurie Bac Seras.
Rakk Pape Sarr.
Ñu bëre fa ñoom ñaar, mu daan ko. Keroog Papa Ndiaye Aïda Mboup mook Aliou Seras, ku ci nekk 5000 francs lañ la fay. Balla Gaye numéro 2 mi.
Balla Gaye 2, 5000 francs la njëkk laal.
Ma seetaan ko mbapatu fi nga xamante ni mooy marché, mooy mbapatu lamb tukulóor. Papa Ndiaye Aïda Mboup tëgg ko.
Papa Ndiaye Aïda Mboup.
Keroog bi muy ñëw mu ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy Elton.
Elton.
Mu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Les 2.
Les 2.
Ànd ak ki nga xamante ne mooy Amadou. Amadou mooy magu Alioune Seye numéro 2. Def na carrière, mais carrière am jotul gudd. Ak ñoom Baye Ma Ndiaye.
Ndeysaan.
Ñooñu la départ ndool boobu sax école de lutte Balla Gaye amagul. Ñoom ñu ngi doon entraîné écurie Waalo.
Écurie Waalo.
Li ma lay wax lu yàgg la.
Ndeysaan, waxal.
Boobu mu ngi nekk jeune boo xamante ni tey boo ko xoolee rek da ngay xam ni kii yor na taayu mbër. Et puis yor na virusu mbër. Muy ndaanaan boo xamante ni tey lu mu am ci làmb rek lu mu liggéey la. Moom Balla Gaye numéro 2. Ma seetaan ko premier combat mook Samba Lawbe. Keroog bi Eumeu Sène
Moom Aliou Seras, may ma boobu mook Aliou Seras bi combat.
Mais mook Aliou Seras dañu bëre bëre bu metti. Aliou Seras nekkoon ndaama loo xamante ni dafa mënoon a bëre. Ba pare ñime.
Ñeme.
Keroog Balla Gaye seen combat ñoom ñaar baat ak tontu la. Yaakaar naa ci mbapat boobu sax ci la jëlee loxo. Ba yaakaar naa ni carrière am foofu la jaaree. Ndax jëlee na ci loxo boo xamante ni Loo xam loxo boo xamante ni yaakaar naa ni fa la carrière am jaaree.
loxo.
Mu nekk benn boy boo xamante ni ku amoon avenir ci làmb la nag, mooy Aliou Seras. Balla Gaye nag foofu laa ko commencé di Waaw, non, Balla Gaye ko daan.
Nan la ko ku daanoon? Nan la ko daanee?
Waaw, keroog dañoo bëre ñoom ñaar. Bëre bu metti ñoom ñaar lañ bëre. Seen premier round ñu àtte leen. Seen deuxième round ci la ko Balla Gaye doog a daanee ci digg géew bi.
Ci digg géew bi.
Ma seetaanaat ko fi nga xamante ni mooy terrain bën bën. Keroog ba mu bëree terrain bën bën, mu ngi fa bëreeg benn mbër bu ñuy wax Pape Diop numéro 2 bu nekkoon écurie Pikine Mbooloo. Keroog drapeau Baye Ablaye Pouye la ñu bëre ñoom ñaar, Pape Diop numéro 2 tànn ko. Bi ko Pape Diop numéro 2 bu écurie Pikine Mbooloo. Mu ngi Europe. Keroog bi mu daanee Balla Gaye ci biir mbapat ba, Balla Gaye dafa siisu ne du génn géew bi. Keroog ñu bëri ci lañ gëm ne kii champion lay doon. Ma seetaan ko moom ak Dallu. Dallu bi nekkoon Caaroy. Ñu ko doon wax Papa Kane numéro 2. Dallu daan ko, mu siisu ne du génn. Ñëpp xam ni kii mbër lay doon. Ma seetaan ko mbapat bi nga xamante ne mooy mbapat de Père Birahim Ndiaye. Mu daan waa Parcelles yëpp, daan ñoom métraillage, daan ndaanaan yi nekkoon foofu ñoo ñëpp. Mu nekk koo xamante ni tey ndaanaanam ci làmb daf ko wane ci mbapat avant que muy ñëw arène. Premier combat am arène mu ngi ko bëreeg Samba Lawbe, keroog bi Eumeu Sène di bëre ak Souley Top. Mu nekk koo xamante ni mën naa la wax ni la dafa ñëw wane boppam. Premier grand combat mu ngi ko bëre ak Mame Gor Diouf, ñu fay ko 300 000. Balla Gaye bi ngay gis dafa rampe ci làmb ba yegsi fi mu yegsi nii tey. Kon tey bu demee ba dégg daali ci ba dégg roi des arènes li ñëpp di wër, à l'âge de 18 ans, def 5 ans de carrière am roi des arènes, loolu mérite la. Kon Balla, chapeau à lui. Mais nag muy bëreeg benn xale boo xamante ne moom aussi ni ma toppee Balla Gaye laa ko toppee.
Nan nga toppee?
Muy Boy Niang.
Wax ñu.
Boy Niang, maa ngi rappelé première mbapat bi nga xamante ne Ndeye Ndiaye Tyson organisé na ko stade Alassane Djigo. Keroog poids léger la bind. Keroog moom mooy jël poids léger bi. Te bi mu koy ñëw di jël si, mu ngi nekk di nekk mbër boo xamante ne day jàng, bu wàccee ñëw ci arène bi bëre. Mu nekk mbër boo xamante ni bi mu nekkee à bas âge la commencé di def boxe chambre centre Jacques Chirac bi nekk Thiaroye. Nekk mbër boo xamante ni maa ngi ko njëkk a seetaan aussi tamit combat bi muy bëreeg Ama Baldé, ñu xamante ne mooy 72 heures Père Falaye Baldé, mu daan ko seen biir koñ.
Ama Baldé.
Ama Baldé, Boy Niang.
Ama Baldé bëri nañu.
Ñu bëre mbapat seen biir koñ, Boy Niang Yàlla may ko ndam ci kaw Ama Baldé.
Nan la combat bu yow fekkee nga ko?
Combat boo xamante ni dañoo sifflé, Ama daw xaru ci tànk bi. Mu fax ko Ama, ñu si sikki, mu dawaat pekete waat ko, mu fax ko ba ni mu ko daanee.
Ba ni mu ko
Ama dafa.
Xaru ci tànk bi mu jël te dafa mën a tànk. Muy mbër boo xamante ni dama yaakaar ni man li ma seetaan ci mbapatam sax bëreewu ko arène. Ma seetaan ko mbapat boo xamante ni Mais moo ama moom moo daan Ama Baldé.
Mbapat boobu moo ko Ama Baldé ku daan?
Am beneen mbapat bi ci topp. Keroog waa Angaar ñoo ko tëgg sama angalu koñ. Keroog Ama Baldé bi muy ñëw ci mbapat bi, li mu sol ci kaw ba suuf maa ko ko jox. Muy ensemble trait. Muy suma frère. Mais keroog bi mu ñëwee, Boy Niang dafa dugg rek mu dagg fii lii. Daaneel sabar yëpp ne kenn du ko tëggal, na ñëw ñu bëre. Ndax boobu bëgg na jël revanche am. Keroog ci la père Grégoire taxaw woo ki nga xamante ni mooy Jules Baldé, ne leen bu ma fekkee woon jour bi ngeen di bëre, yéen ñaar doo leen bëre. Ndax man père de Gaulle dama naan am combat mu difficile, du ma xam nu may def, ma ñëw fekk ci père Falaye Baldé këram guddi, laaj ko: "Père, combat bi noo ko gisee?" Mu ne ma: "Bëreel lii." Ma dem bëreel daan. Kon yéen ñaar da ngeen a war a yor drapeau Pikine, di génn di représenter Pikine, mais lamb waru leen boole. Te su ma fekkee woon mbapat bi doo leen bëre. Loolu fekkee naa ko. Jour boobu lañ leen joxante loxo ñoom ñaar, ñu nuyonte, ku nekk lëng sa morom di jooy. Kon tey moom aussi tamit muy benn jeune boo xam ni mën naa la wax ni la depuis premier combat am ba fii mooy wax ak yow nii, amul benn combat boo xam ni seetaanu ma ko. Muy un fin technicien boo xamante ni ci biir bëre du tiit ci bëre, mën na xeex, mën na bëre, te dam yee lay bëre. Mbër la boo xamante ni boo ko songee mën na la daan, bu la songee mën na la daan. Action sur action lay bëre moom Boy Niang numéro 2 bi. Moo tax combat am ak Balla Gaye nekk combat boo xamante ni combat jinne la. Te combat boo xamante ni la aussi tamit, Iba, amateur yi dañ ko yàkkamti, parce que Boy Niang dafa yàgg bëgg a bëre ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 aussi def li muy def ci làmb, retourné da damay may samay rak ay chance. Kon Boy Niang bu fekkee moom la Balla Gaye njëkk a may chance ci xale yi, ndax boo xoolee Balla Gaye, Boy Niang la njëkk a may chance ci xale yi ne ci ginnaaw. Kon loolu mérite la, lu mu liggéey la ba am ko. Boy Niang aussi am ci lu mu jóge, Balla Gaye aussi am ci lu mu jóge. Ñoom ñaar kon combat bi combat de clarification la, combat la boo xamante ni ku ci nekk am na lu la ci war. Te gëm naa ne le 1er janvier, képp ku ñëw ci stade bi, billet bi ngay jënd, ñaari mbër yi dinañ la ko fay, incha Allah.
Combat bu yomb nga gis?
Non, combat bu metti.
Metti.
Combat bu metti, Iba, parce que dafa nekk ñaari mbër yoo xam mbëru jom lañ. Balla Gaye du mbër muy reculer ci làmb. Boy Niang mbër la boo xamante ni ci xel lay bëre, maanaam boo ko xoolee da ngay yaakaar ne da laa ragal, fekk ragalu la. Ci sa doole ak ci sa sañ-sañ ci la lay daan, parce que mbër la boo xamante ni kenn du ko ërtal. Waaw, mbër la boo xam ne kenn du ko ërtal. Te Balla aussi tamit mbër la boo xam ne mbër bu am jom la ci biir géew. Te dafa am déclaration bi mu def, mooy que ni su ma bëree ak Gris Bordeaux pare, mbër dootuma yab. Te gis nañ ne bi mu bëree ak Gris Bordeaux ba léegi mu ngi ci lancé bu am solo, mu ngi ci ay entraînement am. Boy Niang aussi ñu gis mu ne fa lëlu di entraîner entraînement yu doy waar. Kon combat la boo xamante ne képp ku fa ñëw, Iba, di nga gis combat, di nga gis xeex.
Wàllu billetterie, lan la leen si promoteur bi wax? Mbaa billet yomb na pour amateur yi?
Waaw, non, wàllu billetterie yi vraiment promoteur bi servir na amateur yi, parce que gis nañ ne couverte bi 15 000 francs la ko jaayee. Mu nekk lu abordable. Parce que it Balla Gaye, ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, boobu nu mu tuddati, Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, du combat boo xam ne budget bi dafa ndaw. Te gis nañ ne lamb moment bi ñu toll nii, vraiment booy xool dafa nekk ci benn point boo xamante ni il fallait que ñu yëkkatiwaat ko. Père Gaston nag bi muy ñëw di jël lamb yi di ko indiwaat, gis nañ ne am na fu mu fekk lamb, mu jël ténor yëpp jox leen avance. Balla Gaye bu bëreek Boy Niang dafa war a bëreek Eumeu Sène. Ñu gis ne sponsor yi aussi xaw nañ daw, mu récupérer mbër yi, fay leen cachet yu baax. Kon day jaaru aussi tamit vraiment cachet yi aussi tamit bu fekkee dafa nekk cachet yu cher, billets yi aussi tamit mënul fay mbër, sponsor mu mën a accompagner promoteur. Mais gis nañ ne vraiment def na ci xéwal, parce que biñ ko woowee, biñ nee billets yi cher na, ñun li ñu war en tant que président amateur, consulté nañ ko, woo ko, waxtaan ak moom, mu xamal nañu ne combat bi vraiment budget bi dafa cher, te waxtaanee nañu billets yi, kon tamit nañ leen jàppale te tiré nañ billets yi ba pare. Loolu aussi bi mu amee, kuréel gi ma jiite muy amateur yi, woo naa leen, renseigné leen, xamal leen ni kat lamb ji nii kat nii la mën a demee. Kon encore une fois ñu ngi ñaan Yàlla.
Tribune jaune rouge yooyu?
Tribune jaune rouge bi yaakaar naa 5000 francs lañ ko jaayee, muy amateur yi, muy supporters yi. Te yaakaar naa Balla Gaye ak Boy Niang, ñoom ñaar kenn ku ne mën nga tëj arène nationale. May wax amateur yi nañ teel a dem jënd ci seen ay billets, ndax prévente la, ñu ngi jaay billets yi ci EDK yi ak ci Leader Price yi. Képp kuy supporter aussi nga dem jënd sa billet, le jour ci nga ñëw rek dugg ci biir stade bi. Ñuy ñaan que le meilleur gagne, mais daal ñu ngi wax non violence. Képp kuy ñëw ci stade bi, ñu ngi lay woo nga ñëw ci jàmm, bu lamb ji jeexee nga ñibbi ci jàmm. Sant ñu fa kenn ngay yàq wala ngay def lenn. Ñaari mbëri lañ fay, bu arbitre sifflé dinañ jëflante, lamb ji du jeex. Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Pikine mooy Géejawaay, Géejawaay mooy Pikine. Ñuy ñaan Yàlla jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf Iba, merci beaucoup.
Donc dégg ngeen li mu wax. Kon ngeen nga xam ne Gora nekkul président des jeunes amateurs pour rien, dafa mbapat topp mbër yi. Tey Balla Gaye 2 Boy Niang la ñu wax, mais su ko laajoon si Tyson, laaj ko si Yékini, laaj ko si Baboy, laaj ko si mbëru Guédiawaye ak mbëru Pikine yëpp, mën leen si wax.
Non, fi mu nekk
Xam naa loolu beneen émission Mais dañ lay sant rek, di la gërëm, di ñaan Li nga téye nii, Yàlla na oyof ci yow ba nga fëgg ba àggalee bureau bi nga àgg fa.
Incha Allahu rabbi, Iba. Merci beaucoup, mon frère. Yow. Amiin. Amiin, amiin. Amiin yaa Amiin yaa rabbi. Merci beaucoup, Iba, merci beaucoup, merci.
Jërëjëf mon frère.